Sooy xool bu baax a baax, bëri na ñi nga xam ne nii genre yu mel nii la ñuy wër pour dugg ci mën a andi li nga xam ne nii moo di féewaloo. Déjà Abdou Aziz, ñu des ci sortie yi nga xam ne ni am na ci Tabaski bi, bu ci mel ni Père Elimane Lam moom, gannaaw ca Sen TV daal dinay wax ne dëkk bi metti na, nañ doon dundee dundeetuñ ko. Tabaski bi it, yenn ci ay dige yi nga xam ne ni nouveau régime bi andi wax nañ ko, jëfewuñ ko. Mais moom it daanaka échappé wul li nga xam ne ni moo di ay réaction wu ñenn ci ñi nga xam ne ni peut-être fare nañ ci yenn côté yi, ndaxte gis nañ bu baax a baax ñu koy lynché sur les réseaux sociaux. Tey Mbacke yu fay pareil ak it li mu wax, xam ne ñoom day baax ñoom ñuy wax, wante dafa am ay yenn ci ay samba boy yoo xam ne saa yu ñu waxee ñu yëkkati ay kàddu yu ñaaw teg ci seen kaw. Tey politique fi mu yegg si ak daanaka yenn ci ay militants ni ñuy défendre seeni ay leader politique, mu nekk ay mbir yoo xam ne ni ñu bëri ne nañ si exagéré ci wax ji, saaga yeeg ñoom seen. Tey ñi nga xam ne ni ñoom ñooy ay magu diine, ku ci mel ni Mbacke yu fay, ay communicateur traditionnel, ku ci mel ni Elimane Lam, ñooñee ndax jotul ñu delloo leen daanaka respect bi nga xam ne nii moom la ñu mérito ci réew mi, mais surtout aussi seen ay propos, yow ban jàngat nga ci def?
Waaw, mais xam nga Sénégal daanaka jikko yi nag lépp foofu la commencé, ah, parce que bu ñu demee aussi ba képp koo xamante ni xëy na wax na xalaatam, même bu fekkee xalaatam bi nga xamante ni wax na ko nekkul xalaat boo xamante ni xëy na daf koy partager ak beaucoup de Sénégalais aussi, ñu koy xaxar di ko sànni ay xeer, di wax si loo xamante ni nii xëy na ku ko tegoon si ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy wax seen deru waaye jur du leen neex. Xam nga bu boobaa bu fekkee loolu moo am rek, yaa problème. Léegi nag bon, ñoom aussi benn affaire dafa am loo xamante ne nii il faut Sénégalais yi aussi xam ko. Gis nga situation bi ni mel aussi, il faut ñi nga xamante ni xëy na ay porteurs de voix lañ, moo xam chef religieux wala aussi keneen koo xamante ni xëy na bokk nga si ñiy wax ñu ñuy déglu, il faut ñuy nangu di nangoo recevoir. Waxuma nag recevoir aussi ay saaga wala aussi wax yoo xamante ne nii wax yu doy waar la, mais maanaam tey nañuy tirer si côté bu man di nekk, maanaam ku def loo xamante ni defuwul, nañ wax carrément que ne lii kat deful. Mais xam nga souvent yu bëri dafay jaar aussi, buñ toogee seetaan ba benn moment benn affaire bu ndaw aussi ñu génn si wax si, bu boobaa ñeneen ñi nga xamante ni xëy na mënoon nañu wax si côté ba nga xamante ni ay jamono defoon nañ, tooñoon nañ leen, suñ ko mënee waxee noonu, te waxuñ si woon, ñooñ mën nañ gis seen bopp par rapport ak wàllu wi ni mel. Mais de toute façon ñi nga xamante ni ñoom ñoo leen di contrer, dañ leen a war a contrer avec beaucoup de respect, parce que nag bon, non seulement ñoom li nga xamante ni xëy na dañ koy incarner, moo xam si wàllum diine wala aussi si wàllum ndombo tànk boo xamante ni nii xëy na société bi wala koo xamante ni nii xëy na ku am doole la, moom moo ko jox. Non seulement si loolu noonu, mais aussi souvent ay ñoo xamante ni si troisième âge lañ toll. Loolu dafa am loo xamante ni nii il faut ñu xalaate maanaam que ne kii kat moo la mag te mat na la waay jur, kon am na xel loo xamante ni soo koy wax il faut nga sóoraale ko. Mais nag pour man foofu pour ñu jéem a xool nuñ assainir milieu boobu noonu, faaw ñu gën a def itam ndaak li nga xamante ni nii mooy ñoom ñi nga xamante ni xëy na troisième âge bi lañ nekk, wala aussi ay porteurs de voix wala ñeneen, comme loi bi nga xamante ni mooy code pénal ak code de procédure pénale ñi mu protéger xëy na ay chefs religieux, moo xam xalif généraux yi, gendarme ak aussi ay docteurs ak ay magistrats ak yooyu. Il faut quand même ñi nga xamante ni aussi avancé nañ ci benn at bi te aussi ñu nekk ay personnes très respectueuses, ñu war a fexe ba ñooñu noonu kat am loo xamante ni xëy na dina leen protéger. Maanaam du nekk koo xamante ni da ngay ñëw rek wax su lu la neex, parce que nag bon, papay jàmbur toog wax xalaatam, wax xalaatam boo xamante ni xëy na ñu bëri sax dañuy jàpp ne xalaat bii nii kat lu positif la, benn minorité bu ndaw aussi taxaw di ko détruire si ay wax yoo xamante ni wax yu salte la quand même. Loolu waruñ koo mën a nangu si am réew. D'abord li ñu war a njëkk a defar mooy ñi nga xamante ni nii xëy na ñoom ñooy songu ñooñ noonu di leen wax naka sudul noonu, parce que loolu non Du ma ne dañ ko war a def loo xamante xëy na dañ lay daan ay kaso, dañuy daan ay peine de kaso wala déedéet. War nañoo mën a xool beneen forme de lutte boo xamante ni xëy na danañ ko taxawal. Pourquoi pas képp koo xamante ni nii ba si ñi nga xamante ñoom ñooy commenter li ñuy def nii, pourquoi pas ñu def de telle sorte que képp koo xamante ni nii xëy nga wax nga propos haineux wala aussi nga wax loo xamante ni mën naa taalum réew wala leneen ak leneen ak leneen, ñu jéem laa bloqué, parce que tamit.
Mais bloqué la, jéem a xam bu ñu mënee sax retracer li nga xam ne ni moo di commentaire bi. Boo ko bëggee da nga koy def, il suffit juste nga kii. Xam nga am na yenn ci ay commentaires yoo xam ne nii, am na yenn ci ay kàddu haine yoo xam ne mën na yàq nit ba faw, ndaxte ñëpp nekkuñu ay Abdou Aziz wala nekkuñu keneen ak keneen. Am na ñoo xam ne tey mënuñu recevoir li nga xam ne mooy ay critiques ak ay saaga. Boo leen saaga déjà dañuy tiit. Donc loolu noonu yëpp ñu koy gis. Mais tey maanaam kàllaama bi nga xam ne ni moom la utiliser, mu di kàllaama Samba Boy. Loolu bëri na ñi nga xam ne nii ne nañ waxee warutoon a waxee noonu moom Mbackiyou Faye. Mais ndax waxeen bi jar na tey ñenn ñi di naan li nga xam ne ni moo di alalam ak ñoom seen jot nañu xoolaat ko, alors que nit ñi tedd nañ depuis démb.
Problème bi sax du foofu, ndax buñ ne Samba Boy rek nga gis sa bopp kay, xanaa yow Samba Boy nga, maanaam tur boobu noonu niñ koy qualifié.
Déjà luy Samba Boy sax la bëgg a
Samba Boy mooy koo xamante ni day def lu ñaaw. Samba Boy noonu la ko olof di tekkee, koo xamante ni nii.
Maanaam bandi.
Waaw, mën na nekk bandi, mën na nekk voyou wala genre yooyu noonu. Moo olof bi nag peut-être souvent ñun daf ñuy xaw a indil ay problème, comme parce que gis nga père Moustapha Diakhaté, ah, moo boobu noonu mu fi waxoon alku. Xam nga ku si nekk ak na mu koy traité, mais olof bi il faut aussi ñu xamal sénégalais yi que olof nekkul ne niñ ko waxee rek noonu aussi la grave, parce que nag bon, loo xamante ne nii xëy na ku si nekk ak na muy gisee la. Tey jii nii plateau bii nii soo fi doon wax tey ba ne ndey su ñu bëri dañuy jàpp ne saaga la. Loolu il faut ñu fexe nàmpatal sénégalais yi de telle sorte que képp koo xamante ni aussi dégg nga lii nii, nga war a xam que ne kat kii fii lay waxe. Mais même bu fekkee Samba Boy lu bon a bon a bon la, pourquoi benn minorité bi di ko attaquer directement? Xanaa ñooñu ay Samba Boy lañ. Xam nga nag nit koo xamante ne nii dañ ne saawaay ku tuur ñeex mi rek.
Nga ne dugg ci waañ bi.
Ku dugg si waañ bi rek nga ne tuur ma ñeex. Xam nga tamit loolu dafay mel que ne ñoom effectivement kii moo boobu noonu nga xamante ni moom la utiliser kat, bon, laal na leen. Nu mu leen laal nag, peut-être ñoom si loolu noonu lañ nekk, mais di ko attaquer bay dugg si ay vie privée ma, xaalis nan la ko amee ak yooyu yooyu. Pour man loolu moom waxu ku daanu si sareet la, parce que nag bon, Mbackiyou Faye nekk na koo xamante ni man de xaw ma ko personnellement mi en direct, mais nag bon, yàgg naa ko dégg te jàpp naa ne aussi li nga xamante ni moom lay représenté fii si Dakar ak yoonu murit nu mel, non seulement loolu rek xanaa war na nekk koo xamante ni kat bon kuy tedd lay doon.
Ñàkk nga xam ku baax ni ko ñàkk nga xam ku baax.
Non, maanaam xaw ma ko nii.
Oui, comprendre naa, nit ku baax. Nit Nit ku macha Allah.
ku baax, oui. Parce que ay médiation sax am na fi si jamonoy politique président Macky Sall, am na yu bëri yoo xamante ni def na ko fi ak kii. Kon nag tey buñ demee ba xëy na mu yëkkati kàddu, ñenn ñi di wax di jëmale si kawam, di teg si kaw deram, bon, war nañoo xoolaat li nga xamante ni nii mooy suñuy jikko. Rappeler que yaakaar naa moom ba tey mooy l'actuel représentant
Khalife général des mourides à Dakar.
Au niveau de Dakar. Voilà, Dakar nag capitale Sénégal la. Kon am na loo xamante ni moom lay représenté, te loolu noonu muy représenté warul nekk loo xamante ni mu ndaw. Moo tax ma ne dañu war a fexe encore une fois ba loo xamante ne nii moom mooy garanti li nga xam ne moom mooy garantir xëy na chef religieux yi ak aussi.